Tabaarakallaahu mbokk yi, ñu ngi fii ci Xalxuus ci armeelu Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ñu nekk ak waa kër Maam Borom Touba. Ñu ngi ak Cheikh Ibrahima Mbaye mii nga xam ne yéen ñëpp miin ngeen ko ci TikTok bi, muy rafetal lu am solo ci diggante ñaari kër yi, di wax lu rafet ci réew mi itam fa tabaarakallaahu, di jàmbaare Serigne Touba. Ñëw fii nag wuy si baayam, sëriñam sëriñ Babacar Abdoul Aziz ci liggéey bii ñuy woote fa tabaarakallaahu. Fii gis nañ taxawaay bi ngeen fi am ak liggéey bi ngeen fi def ak njàmbaarte gi, waaye yem ci joxe ay café ak ay ndox. Loolu lan moo waral taxawaay boobu noonu?
Waaw, ñoo ngi siyaarewaat baax mbokki jullit ak mbokki taalibe yëpp. Tey santaat Serigne Touba, di ndokkeel ñi nga xamante ni ñoom laa àndal, muy waa Bidayatul Xidma, waa kër Serigne Moussa Boussa. Ñuy ay jàmbaar lool nag ci liggéey bii nga xamante ni ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba. Tey nag ñu jaarale ko ci biir kër El Hadj Malick. Lii waral seen teewaay leen rek la, mooy diggante maam El Hadj Malick ak Serigne Touba day benn diggante boo xamante ni dara xajul ci diggante ba. Ndax li ma la wax léegi, nee naa la Bambay Maodo, Maodoy Bamba, ku leen di feewale xamoo looy werd. Ngir Mati Mbàkke ak Maam Maaram mooy ndey Ousmane, bàyyi Maodo maa ko xam. Maodo nga yor tarixatul mutahara, waaye Cheikh Bamba nga yor xaqatul munawara. Ñoom dañuy ay ndaw yi suñu borom yoo xam ne dañoo ñëw ci kaw suuf, ku ci nekk ak li la seen borom jox. La la seen borom jox nag dafa am wet goo xam ne fa nga ko war a jaarale. Alaaji Malick nag li ko seen borom jox mi ngi ko war a jaarale ci tarixatu Tijaan. Serigne Touba li nga ko seen borom jox mi ngi ko war a jaarale ci tarixatu Murid. Muy ñoo xamante ne nag lii seen sabab ci àdduna mooy gindi ndaw ñi, marale leen ak seen borom, ëllëg yowmal xiyaam seen borom jël leen tabal leen àjjana. Waaye lii ku ne xam na ni rafet nañ njort ci suñu jëmm ñun ñi di taalibe Sëñ Tuubaa, waaye Tijaan yi rafet nañ njort ci seen jëmm ci seen diggante ci Alaaji Malick. Ndax saa su ne de mboolem loo xamante ni li seen borom digle ci leen maam Alaaji Malick di so, li seen borom di tere nag bale leen ko. Ndokk nag ba nga xamante ni taalibe Alaaji Malick seen borom tàggat na ko ba du faat waxtu, loole moom gis nañ ko ci ñoom. Moo waral tey jii ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci armée lii nga xamante ne mooy xalxuus, nga xam ne fi leen denc njabootu moom Alaaji Malick. Mook armée yi ñu ne Touba ñu ko naan bàq ya yëpp yenn armée la, ndax ku ci nekk ñoo bokk fa ni daje ëllëg ci suñu borom.
Bi nga ñëwee gis ndaw ñi liggéey bi, macha Allah, sëriñ bi ñëwagul waaye daanaka liggéey bi léegi mu jeex. Lan nga am ci yëg-yëg boobu noonu ak xale yi ni ñu bëree ci armée bi?
Waa xam nga ndaw moom alalu suñu borom la. Te li taxoon Serigne Saliou ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Touba doon def ca mag ña, daan ni yeewoo ma ko danaa ko barkeloo. Loola moo war a xam ne adduna bépp xam ni ndaw ñi li seen borom tënk ci ñoom tënk ko ci mag ñi, ndax ndaw ñi ñoo doon magi ëllëg. Kon ndokk ba leen seen borom tàggatee yóbbu leen ci yoonu islam, nga xam ne lépp loo xamante ni islam am na ci soxla, bëgg na ko, yittewoo na ko, ndaw ñi dinañ jug dem ca def ko na mu waree. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, kontaan nañu lool. Yàlla leen Yàlla fa yiw. Ñu ngi yóbbante nuyoo ci sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasul, Yàlla ko Yàlla wéral, Yàlla may ko gudd fan te may ko wér. Di nuyu suñu soppe sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimul Axlaaq, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf Mbaye, macha Allah, jërëjëf.